Yonent alayhi salaam moo doon laaj ne ndax duma leen wax lu gën ci lu nit di denc, mu nekk am koom nga di ko jariñoo. Daan nel mooy jigéen ju yiw yoo xam ne soo ko xoolee bëgg, mu bégal la, boo ko digalee mu topp la, soo ko wane ginnaaw mu sàmmal la boppam, sàmmal la sa alal. Loolu la sëriñ bi doon ñaan ba muy wax naan wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu. Kon bokk na ci ay njëriñam, day la jàppale ci jaamu Yàlla. Bari na jàmbaar joo gis mu taxawal diine lu rëy wala ci àdduna lu rëy, daa fekk mu am soxna su mu àndal wala ay soxna yu mu àndal, ñu jàppale ko, dooleel ko, dëgëral ko, ñemeloo ko. Kon bokk na ci ay soloom, dana taxa am kàttan, dana tax ñeme, dana tax a sawar, dana tax a mën a intaaj. Bokk na ci ay solo moom dencante it, day yeewe, day jokkale ay nit, di sos ay buumi jàppalante, di boole ay mbooloo. Te loolu xam ngeen ne bokkoon na ci jublu Yàlla ci nit ñi. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Yàlla moo ñu bind, daf ñu ay xeet, ay waaso, nee na ngir bëgg ñu xamante ak li ci ginnaaw xamante. Xamante moo jur jariñante. Te mel loolu nag bokk na ci bunt yu koy dëgëral dencante. Bari na tey ay famille yoo xam ne ña nga ànd jaxasoo nekk benn, foo tuddee kenn ki, kenn ki sama xel ñëw ci moom, buntu dencante moo leen boole. Naa ko faral di wax, Mbàkke ak Mbusoobe, nit ñi dañuy jàpp ne naka jekk ñoo mas di ànd, naka jekk ay bokk lañu woon. Te fii ñu wax Xube Siise ci Jolof gii fi lañ xamante, lu jiitu loolu xamante wuñu woon. Foofu lañ daje